Nañu jublu ci li nga xamante ni moom mooy waxtaan ci li nga xamante ni moom mooy jafe-jafe askanu Sénégal, ci li nga xamante ni moom la Sénégal di xaar ci li nga xamante ni moom mooy ñoom les députés. Xam naa ni mbokk yi, yéen ñi nga xamante ne yéenay bàyyi xel Feeling Dakar, mën ngeen ñu woo ci numéro 846 14 63, 846 14 63, ñu jël leen ci li nga xamante moom mooy ci buumu jokkoo bi, ngeen dugg, ngeen wax ñu li nga xamante ne moom mooy seen xalaat, le temps que ñuy jublu ci information yi di xam kan moo na nekk président bu Assemblée nationale. Xam naa loolu léeg-léeg parce que actuellement daanaka toog yëpp toog nan, kilifa yëpp toog nan, ñi ngi xaar. Yéen a ngi dégg li nga xamante ne moom mooy tàcc, yéen a ngi seen ki nga xamante ne mooy Ayib Daffé, mi ngi noonu di dox. Ayib mi ngi noonu di dox, ndeysaan. Gis ngeen tàcc yi, macha Allah, ñu koy tàcc di ko tatagal moom Ayib Daffé. Mu mel ni que ñoom député yi, ils ont trouvé li nga xamante ne moom mooy consensus, maanaam daal di déggoo. Yéen a ngi seen noonu Ayib moom mi ngi noonu dem, ndax mi ngi noonu di dox. Yéen a ngi déglu bu baax tàcc yi nga xamante ne ñu ngi koy tàcc di ko sargal. Donc mi ngi noonu Ayib Daffé, très bien ovationné, dem toog ci ki nga xam ci wetu ki nga xamante ne moom mooy El Hadji Malick Ndiaye, di image yoo xamante ne yaakaar naa ni image yu rafet la. Yéen a ngi seen noonu moom mi nga xamante ni moom mooy Ayib Daffé, moom bi ñu daal di pressenti pour mu nekk peut-être li nga xamante ni moom mooy président bu Assemblée nationale ci 15e législature bi. Mi ngi noonu mbokk yi, wax naa ko, boo leen mënee ñu woo ci 77 846 14 63, 77 846 14 63, nan leen mën a jël ngeen dugg wax li nga xamante ni moom mooy seen xalaat par rapport ak li nga xamante ni moom mooy Assemblée nationale bi. Ñu ngi seen aussi ki nga xamante ne moom mooy l'ancien premier ministre bu Sénégal, muy Amadou Ba, moom tamit daal di ñëw daal di teewal li nga xamante ni moom mooy ay député am ci li nga xamante ni mooy ci moom tamit am na si daal di am na ci wàll bu rëy, ndax moom Amadou Ba bokk na ci ñi nga xamante ni moom mooy am na ci représentant yu am am solo. Mais présence su Amadou Ba ci fii nga xamante ni moom mooy ci assemblée bi, lan lay wundu, lan lay fas yéene wane? Loolu tamit xam naa ni Sénégal yi bëri di ko ñi ngi koy xaarandi, ndax moom Amadou nekk na koo xamante ni d'abord homme d'état la, nekkoon fi premier ministre, jiite woon gouvernement wu Macky Sall, bokkoon ci élection présidentielle yi. Gis ngeen nu mu campagne ci élection présidentielle ak li nga xamante ni def na ko ci législatif yi. Ci benn interview yi on l'a entendu mu daal di wax ni moom Amadou Ba, li mu def ci campagne législative yi may na ko mu daal di xam bu baax a baax d'abord le Sénégal en profondeur, xool bu baax a baax li nga xamante ne moom mooy askan bi, xool jafe-jafe askan bi ak li nga xamante ni moom mooy jafe-jafe yi nga xamante ne ci la askan bi nekk. Xëy na bu taxawee fii nga xamante ne moom mooy ci assemblée bi, dina waxal bu baax li nga xamante ne ci la askan bi dund ak jafe-jafe yi métti yi nga xamante ni ci la askanu Sénégal googu nekk. Ji nga xaar daal, incha Allah, léegi-léegi ñu mën a daal di jubbu ci li nga xamante ni moom mooy vote yi, wala bokk bu dee dafa am consensus total ni kat ki nga xamante ni moom mooy Ayib Daffé moom mooy na la toog ci li nga xamante ni moom mooy ci fauteuil yu président bu Assemblée nationale bu yees mu jëm ci 15e législature. Yéen a ngi seen noonu li nga xamante ni moom mooy tous les députés actuellement ñi ngi xaar un peu ñu commencé. Maa ngi dégg nag ci information yi ma jot ñu ni ki nga xamante ni moom mooy doyen Alla Kane, moom mooy fas yéene daal di présider boobule vote, le temps que ñu daal di xam exactement kan moo nar a nekk li nga xamante ni moom mooy président bu Assemblée nationale bu yees bi. Loolu tamit xam naa ni dina nekk ci yoon, ndax kat ku xam doyen Alla Kane xam ko ci sagesse, ku xam doyen Alla Kane xam ko ci ni nga xamante ne moom mooy ci mag, nekk kilifa, yàgg ci parti bi nga xamante ni moom mooy parti bi le Pastef. Ñi ngi seen tamit ci image yi ki nga xamante ni moom mooy doyen Mayebe Mbaye, di secrétaire national bu Maggi Pastef. Ngeen xam ko bu baax ci suñu ay plateau foofu ca Feeling Dakar TV. Moom itamit di ku disponible, saa buñ ko woowee mu bàyyi léppam daal di ñëw ànd ak ñun ci li nga xamante ne moom mooy ci suñu ay plateau, di ànd ak ñun bu baax, di décrypter bu baax li nga xamante ni moom mooy l'actualité. Ñi ngi seen tamit ki nga xamante ni moom mooy kii di Farba Ngom, député maire bu Agnam.
Moom aussi bokkoon ci assemblée bi ñu génn, muy 14e législative. Moom itamit di ko xamante ni am na fu mu bokk, am na fu mu fi nga xamante ni fa la représenté. Yéen a ngi seen aussi ki nga xamante ni moom mooy madame Aïssata Tall Sall. Moom aussi fan yii mu daal di fës bu baax ci l'actualité sénégalaise par rapport ak li nga xamante ni moom mooy cette amnistie. Gis ngeen li mu ci wax. Yaakaar naa ni moom génn na barki démb. Bon, gars yi bëri tontu ko, ku ci mel ne que Amadou Ba bokk ci Pastef, ku ci mel ne ki nga xamante ni moom mooy Waly Diouf Bodiang nekk di DG bu port. Cette loi d'amnistie tamit xam naa ni ñu ngi koy xaar ba xam dinañ ko abrogé wala duñ ko abrogé. Dafa mel ni am na encore la leen lu xew. Yéen a ngi dégg boobu ay yi nga xam ne mooy tàccu yi. Cheikh Bara moom la ñuy tàccu noonu. Cheikh Bara Ndiaye, Cheikh Bara Ndiaye moom la ñuy tàccu noonu, ndeysaan. Moom itamit nekk koo xamante ni xam naa ni les prix à présenter. Moom Cheikh Bara tamit di suñu naataango nekk ci li nga xamante ni moom mooy ci foofu ca Walfadjri, di fa liggéey liggéey lu am solo ba tey jii mu nekk député. Donc lu waay doon def rek naka def ci fulla ak fayda ak jom ak fit, ndax suñu borom moom daanaka ñëpp la fi nekkal. Ku waxoon Cheikh Bara dina toog boo toog tey fii ci fauteuil yu Assemblée nationale, nekk ci député yi. Donc yaakaar naa ni ñu bëri duñ ko mën a gëm, mais nag mi ngi noonu, destin am la. En tout cas ñi ñaan rek mu doon député askan bi, doon député Sénégal, député boo xamante ne day wax li nga xamante ne moom mooy métit ak jafe-jafe askan bi, bañ a doon député diw wala diw. Donc ñu ngi noonu mbokk yi di fas yéene ànd ak yéen 14 63 77 814 63 nga dugg ci buumu jokko bi, ngeen boo leen ñu wooyee incha allah des na leen jël, ngeen wax ni ban appréciation ngeen di am ci Assemblée nationale bu yees bi nga xamante ni yaakaar naa ni daañu xam tout à l'heure l'Assemblée nationale, ñu nar a xam bu baax a baax kan moo ko nga xamante ni Amadou Mame Diop moom moo fi nekkoon. Waaye aussi actuellement ci li nga xamante ni moom la Sénégalais di xaar actuellement urgence yi, yaakaar naa ni réew mi am na ci urgence yu ama am solo yoo xamante ni wàllum mbay mi, wàllum dundu gu cher gi, wàllum xale yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci dem ci géej gi, wàllum li nga xamante ni yaakaar mooy loi yi nga xamante ni moom la askan bi di xaar, loi yi nga xamante ni maanaam ki nga xamante ne aussi ñu ngi koy loi yi ñuy xaar muy mbirum amnistie ak loi yu bëri yoo xamante ni je crois que sénégalais yi ñu ngi koy xaarandi ci lépp rek ngir jëm ci li nga xamante ni maanaam mooy avancé loo réew mi, sénégalais yi mën cee gis seeni bopp bu baax a baax a baax, ndax askan bi ñu ngi daal di déglu bu baax yenn ci li nga xamante ni yaakaar naa ni moom mooy des lois yoo xamante ni daal incha allahu Sénégal dañ ci fas yéene gis seen bopp bu baax a baax. En tout cas lépp rek mi ngi ci loxo yi ñoom li député yi nga xamante ne tey ñoo fi nekkal askan bi, parce que teg làmbuñu askan bi tey ñoo toog fii ci fii nga xamante ni moom mooy ci Assemblée nationale, fas yéene indi bu baax a baax jafe-jafe yi nga xamante ni moom la askan bi fas yéene daal di dund. Donc ñoom député tey charge bi métti na métti goo xamante ni incha allah xam naa ni dinañu xam lan la askan bi wax, ñu fas yéene ko àggee ñi nga xamante ne moom mooy kilifa gi. Buñ fàttali ni Assemblée nationale moom mooy contrôler l'action du gouvernement. Lépp loo xamante ni gouvernement bi mi ngi koy def ci contrôle Assemblée nationale ci lay fas yéene daal di amee. Ñi ngi seen aussi ki nga xamante ne moom mooy Abbas Fall, ñu gën ko xam ci borom Ndakaaru. Gis ngeen ko razzia bu mu def ci élection législative yi, daal di gagné Ndakaaru haut def ci liggéey bu ama am solo. Moom tamit Abbas Fall nekkoon koo xamante ni le choix de Dakar ah wala bokk l'électorat de Dakar ñi ngi ko doon bàyyi xel bu baax a baax. Gis ngeen ko nu mu def Wax Dakar di ngay wax ki nga xamante ni moom mooy le député maire Barthélémy Toye Dias. Gis ngeen ko ni nga xamante ni noonu la Abass Fall daal di raafale bu baax a baax li nga xamante ni moom mooy Ndakaaru. Moom itamit Abass, waa Ndakaar di ko xaar, waa Dakaaru Ndiaye di ko xaar, surtout la région de Cap-Vert. Donc ci li nga xamante ni moom mooy attentes yi sénégalais am wala boog attentes yi Ndakaaru am, donc incha Allah dinañu xam bu baax a baax moom mi nga xamante ni moom mooy Abass lan la fas yéene indi. Kii tamit gis ngeen ko sànq, moom moo toog léegi, muy ki nga xamante moom Amadou Ba di député Pastef. Amadou Ba di député Pastef, yéen a koy seen noonu ci li nga xamante ni moom mooy ci image yi. Mu nekk koo xamante ni moom tamit ci xam-xamam, ci li nga xamante ni moom mooy ci sa clairvoyance, ci li nga xamante ni ci li mu miinee texte yi, ndax Amadou Ba nekk na koo xamante ni miin nañ ko ci débat yu ama am solo, débat yu am niveau. Day daal di wax li nga xamante ni yaakaar naa ni moom la Pastef daal di taxawee ci li nga xamante ni yaakaar naa ni moom mooy ci réew mi, di jaay bu baax a baax li nga xamante ni moom mooy le projet. Ayca mbokk yi, boo leen taaxeeloo léegi rek ñu daal di commencé mbir mi. Mais nag balaa boobu bëgg naa aussi ngeen dugg ci 840 77 846 14 63, 77 846 14 63, 77 la 846 14 63 mooy bu mu jokkoo bi. Incha Allah boo ci daal di duggee daal la mën a jël nga wax ñu li nga xamante ni moom moo nekk sa xalaat par rapport ak li nga xamante ni yaakaar naa moom la ñuy xaarandi ci li nga xamante ni moom mooy ci toogu bi bees bu ñu fas yéene jox tey kenn ci ñi nga xamante ne yaakaar naa ni moom moo bokk tey ci Pastef. Ñi ngi doon xalaat Ousmane Sonko boom ce matin ci la daal di décider, daal di ñëw daal di wax li mu wax. El Hadji Malick Ndiaye aussi moom tamit def na lu muy def, dem yoonam. Donc mu mel ni que mbir maa ngi waajal commencé. Mu mel ni que ñu ngi waajal tàmbali li nga xamante ni moom mooy liggéey bi. Daanaka comme ni ma ko waxee rek, ça reste que des secondes liñ doon xaar ci li nga xamante ni moom mooy assemblée yes, muy moment solennel boo xamante ni tey képp kuy sénégalais yaa ngi bàyyi xel li xew fii ci Assemblée nationale bi, mu ñu fas yéene daal di monter li nga xamante législature boo xamante ne yaakaar naa ni ñëpp ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Du ñàkk ñu jël suñu ay yenn ci ay naataango journaliste, ñu wax ñu seen ay xalaat par rapport ak seen appréciation par rapport ak li nga xamante ni moom mooy bile assemblée. Yéen a ngi seen noonu député yi, ils sont fin prêts pour fas yéene daal di wax d'abord li nga xamante ni yaakaar naa ni moom la ñu fas yéene xaarandi ci ki nga xamante ni xam naa ne moom moo na doon le président de l'Assemblée nationale. Maa ngi déggu sànq ki nga xamante ni moom mooy ki nga xamante ni moom mooy ki nga xamante ni moom mooy doyen Alla Kane. Du ñàkk xam naa moom mooy présider bile ndaje. Wax naa ko, nekk un sage koo xamante ni du ku ñuy présenté ci réew mi. Mu mel ni que mbir maa ngi bëgg di waaj a commencé. Kan moo taxaw noonu ci fi nga xamante ni fa la président bi war a toog? Kii kan moo taxaw noonu ci président bi fi mu war a toog? Xaw ma guma, mais xam naa dafa nekk di daal di installé li nga xamante ni moom mooy toogukaay bi nga xamante ni xëy na doyen Alla Kane moom mi nga xamante ni moom mooy nar a présider bi dee ndaje, moom moo fi war a toog. Xam naa ñu daal di koy daal di xaarandi un peu rek, dans un moment à l'autre ñu commencé li nga xamante ni moom mooy mbir mi. Moment solennel ci histoire politique bu Sénégal, ay moment yu fort yoo xamante ni xam naa ni keroog ba ñu dundee li nga xamante ni moom mooy passation de service entre l'ancien président Macky Sall ak ki nga xamante ne moom mooy le nouveau président Bassirou Diomaye Faye. Moment yu mel noonu laa fi commencé gis, parce que yaa ngi sentir ay friction yoo xamante ni daal c'est Juste moment yi mel ni rek nga koy mën a sentir. Yéen a ngi seen nangu li nga xamante ne moom mooy kees yi. Xam naa ne ci la ñuy fas yéene daal di def vote par rapport ak ñi nga xamante ñoo bëgg kii di Ayib Daffé nekk président bi wala keneen, parce que day am vote, dañuy daal di vote, ñu xam ba xam kan moo ko war a nekk, kan moo ko daa. Xam naa ne dina xaw a jël temps, mais aussi on aura le temps d'écouter et d'entendre tout le monde, incha Allah. Ñu fas leen ko dégtal fii ci Feeling Dakar TV. Mbokk yi nga xamante ne yaakaar naa ne yéen a ñuy bàyyi xel, wax naa ko bu dee mën ngeen ñu dugg ci buumu jokkoo bi rek, 846 la 14 63, 846 14 63 mooy buumu jokkoo bi. Boo duggee ñu daal lay jox li nga xamante ni moom mooy kàddu gi, nga wax sa xalaat, deux mots rek avant que ñuy tàmbalee liggéey bi. Yéen tamit bëgg naa seen ay impression, moo xam yéen a ngi ci réew mi wala yéen a ngi ci bitim réew. Acca, mi ngi noonu mbokk yi, Assemblée nationale ñu fas yéene commencé li nga xamante ni moom mooy liggéey bu ama am solo bi. Comme ni ngeen ko daal di déggee tey, bokk encore ci li nga xamante ni moment historique la ci politique u Sénégal, doon loo xamante ni yaakaar naa ni ñëpp ñu ngi koy xaarandi di ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Kan moo naa nekk président bu Assemblée nationale bi ci 15e législature bi? Donc léegi léegi lay doon fii ci Assemblée nationale, nga mën ko am ci Feeling Dakar TV, la première chaîne 100% politique et people bu Sénégal. Gis ngeen toog yi, daanaka 165 toog yëpp tey am na fi ku ko siégé. Yéen a ngi seen noonu ki nga xamante ni moom mooy Anta Babacar Ngom. Moom Anta Babacar Ngom, wax naa ko, bi mu duggee ci politique daanaka yàggul. Bu ñu fàttali ko ci élection présidentielle yi ci la daal di bokkoon, am pourcentage bi mu am, turam bokk ci landerneau politique gu Sénégal bi. Moom Anta Babacar Ngom aussi une jeune dame très brave. Tey jii bu demee ba bokk ci fii nga xamante ni moom mooy ci toogu yu Assemblée nationale yi, xam naa ne du chance, mérite la, ndax dafa daal di réewam, gëm li nga xamante ni moom mooy politique gu réewam, am lu mu gisee Sénégal, am li nga xamante ne yaakaar naa ne fa la bëgg a yóbbu réew mi ci xalaat, ci li nga xamante ni moom mooy discours. Moom aussi dina jël kàddu ci kanam, dina jël kàddu ci kanam. Du ñàkk xam naa ni bu waxee ñu mën ko daal di déglu bu baax a baax a baax. Ba tey ci li nga xamante ni moom mooy député yi fi nekk, yéen a ngi seen ki de la justice sénégalaise, mooy ki nga xamante ni moom mooy Tall Sall. Moom itamit Aïssata tamit, wax naa ko fan yii, occupé na bu baax a baax li nga xamante ne moom te ni kii di ko xamante ni l'ancien président assemblée Amadou Mame Diop. Yéen a ngi seen noonu ki nga xamante ne moom mooy ancien président bu Assemblée nationale, muy Amadou Mame Diop, di doog toog côté ki nga xamante ne moom mooy ba Amadou Ba ngi ni Amadou Ba to. Waaw, garaaw garaaw. Donc mi ngi noonu, yéen a ngi seen noonu ci image yi ki nga xamante ne moom mooy Amadou Ba toog ci tooguwaayam, day di xaar bu baax a baax li nga xamante ni moom mooy mbir mi commencé. Mais gars yi, loolu ba ci gis ngeen bët ki démb président Macky Sall daal di bokk du bokk ci li nga xamante ni moom mooy ci député yi. Amadou Ba nekkoon fi premier ministre, moom tamit daal di jël décision di ko day siéger ci national bi. Ana ban jàngat ngeen am ci ki nga xamante ni moom mooy Amadou Ba? Tamit xam naa ni laaj la boo laaj samay mbokk internet yi bàyyi xel Feeling Dakar, parce que Amadou Ba, wax naa ko, nekk koo xamante ni homme d'état la, nekkoon premier ministre bu Sénégal, yoreen fi ay ndombal tànk yu kawe.
Bokkoon ci ñi nga xamante ne yaakaar naa ni moom la Macky Sall yaakaaroon ni moom Amadou dina nekk président bu Sénégal, ba tabb ko mu nekk li nga xamante mooy candidat am ci élection présidentielle yi. Ba ci lu ci am ci Amadou Ba nag daal di demal boppam ci rawatina élection yi nga xamante ne mooy législatif yi ñu génn. Gis ngeen score bu mu am. Bu ñëwee nag daal di choisir toog fii ci toogu Assemblée nationale yi, bëggoon naa ci am seeni réaction bu baax a baax a baax. Moom l'ancien premier ministre, moom kii di Amadou Ba, mi ngi toog ci wetu ki nga xamante ni moom mooy Anta Babacar Ngom. En tout cas, une assemblée de rupture moom la Sénégalais di xaar, une assemblée boo xamante ni yaakaar naa ni assemblée bu am xam-xam la, bu niveau bi di yéeg, bu débat yi di am solo, moom la askan bi di xaar. Ndax bu ñu fàttali ko assemblée yi ñu daan weesu, wala boog assemblée bii ñu weesu woon, cooli bëri woon na, wax ji bëri woon na. Da nga naan gis député boo xamante da nga naan taxaw di yëkkati ay tànkam teg ko ci kaw taabal yi, et cetera, ak saaga yeeg na ma Yàlla bal ak yenn coow yoo xamante ni xam naa ni da ngeen ko gis bu baax ci li nga xamante ni moom mooy Assemblée nationale. Waaye ndax assemblée bi dina am loolu? En tout cas, ñaanu Yàlla, ñi ngi ñaan daal li nga xamante ne moom mooy assemblée bi mu doon assemblée bu doon loo xamante ni daal assemblée bu rupture lay doon, assemblée boo xamante ni yaakaar naa ni assemblée bu fas yéene taxaw ci jafe-jafe askan bi, incha Allah, assemblée bu niveau bi di yéeg, loolu la Sénégalais yëpp di xaar. Donc mi ngi noonu, dans un moment à l'autre daañu commencé li nga xamante ni moom mooy liggéey bi. Yéen a ngi seen noonu, wax naa ko, Anta Babacar Ngom ak ki nga xamante ni moom mooy Amadou Ba daal di bokk fi nga xamante ni fa la ñu daal di toog di waxtaan. Mu doon loo xamante ni yaakaar naa ni mi ngi noonu, mbokk yi, boo leen ci seen xalaat ci li nga xamante ni moom mooy waxtaan bi ci 846 14 63, 846 14 63. Boo leen duggee, incha Allah def na leen jël.